Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyuwaat baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeelaat bu baax a baax. Ni ngeen ko xamee, noo ngi ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne dañ koy waajalee màggalu soxna Moominatu Mbàkke bi nu Cheikhul Xadim. Noo ngi fii ci Daarul Muxti, jàkkaarloo kenn ci ay sëtam, muy sëriñ Ahmadou Mbàkke moom sëriñ Murtada moom sëriñ Cheikh Faty Fall moom borom Daarul Muxti, mu ñëpp xam ci xam-xam bu rafet bi, macha Allah. Ñu koy ñaanal suñ borom mu yàgg fi lool tànn ko wér, suñ borom sàmm ko te aar ko, mu eggale ay yéeneem ci liggéeyab sëñ Tuubaa mag bi muy liggéeyal sëriñ bi. Ndigalul soxna Bali moom soxna moom yi ak soxna maam Faty ak mboolem njabootu soxna moom ak yëpp, ñu ànd ak sëñ Modou Habib moom sëñ Xaadim docteur ak sëñ Modou Ndiaye Mbari, ñu war a ànd ak incha Allah sëñ Ahmadou ci ay kàddu yu seede yoo xam ne day jëm ci maamam jooju soxna moom yi nga xam ne ku ne xam ne fii ci Daarul Muxti la nekkoon, liggéey fi liggéey ba am solo. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo ziar ko, dañ koy jox kàddu gi incha Allah mu ñëw ci kàddu yi. Sëñ Ahmadou, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci ànd ak yéen ci jataay bi. Soxna moom mi nag moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa bokk ci soxna yu baax yu jàmbaare yi nga xam ne yoon wi am na leen, te ñu ay jàmbaar yoo xam ne sax mën nañ ne ba léegi dañ leen umpale lu bari ci ñoom, ndax sëriñ bu mag bi moom darib jant ba tax na ñëpp rek ci lañ moom lañ dëgmal di ko gëstu, di ko jàngat ak a jàngale. Waaye ñii ko waroon ci ay góor ak i soxna ay kàngam lañ yoo xam ne mboolem ña jiitu woon mën na ne jiit mën a yóbbuluñ leen dara, te itam am nañ sax ay wet yoo xam ni kenn fekku leen ci. Soxna mooy mii nag dafa bokk ci jàmbaari lislaam yooyee, bokk ci soxna yu baax yooyee, nekkoon koo xam ne tur bi rek day firndeel lu bari ci meloom, mooy mu'mina, moom la ko sëriñ bi tudde, te mooy koo xam ne tur bi daa jeexital ci moom, doon borom ngëm, kon doon koo xam ni borom xam-xam la woon. Loolu duñ ko bàyyi xel, ay borom xam-xam la woon bu mag, teel a mokkal alquranul karim, xam-xam yi itam mu teel cee géeju, teel a itam sóobu itam ni ko magam yu baaxee daa defee ak na leen ci sëriñ ba nàmpatale. Waaye nekk koo xam ni itam ku mënoon a jaamu yàlla la, ku mënoon a jaamu yàlla la ci liñ koy nettalee. Daa def itam ay daa dundal guddi gi itam, li ñuy wax xiyaamu leeli, wax ne ni daana ko def. Daa itam bari lool lu muy jàng alquranul karim. Nekkoon ku ragal yàlla, nekkoon itam koo xam ni dafa amoon melo yu tumuranke, mooy ku woyof la woon, ku woyof la woon, ku bari woon kersa la itam, waaye ku dëggu la woon itam, ku ñàkki caaxaan itam, waaw moom la woon. Doon koo xam ni itam nun ñi am nañoo ak moom diggante yu bare bare bari, ndax bi mu nekkee ci dëkk bi dafa jokk ñëpp, nekkoon fi nekk woo xam ne mag ñi ba léegi dañ koy nettali, am maanaam ñëpp bëgg ko, ndax xëy na bokk gi mu bokk ci sëriñ bi, waaye itam ay meloy boppam nag, ndax doon ku woyof, ku baax, ku sell, ku ragal yàlla, ku yàlla nangu ak ñaanam itam. Nekkoon koo xam ne borom li ñuy wax mustajaabatu daawati, ba tax na sëriñ Abdul Quddus gis nañ diggam ak moom, mu doon koo xam ni ku ko jege la woon, ku amoon ak moom ab diggante la woon, ak diggante bu rafet moo ci def. Sama waajur wi da nettali na ma ne mboolem njabootam ñu jigéen ñi daanaka mën nañ ne ku ci doon dem kër rek moom soxna moom yi moo ko cay doy, moom la lay booleel, moo lay yóbbu, nga xam ne ñoom ñëpp moo leen taxawu. Gis nañ sax tudde na ko doom.
Waaw, boo gisee fii ci dëkk bi bari na fi turandoo lool, te loola dëgg la, nekk gi mu nekk di kenn ci njabootu sëriñ bi mën na koo sabab, waaye nag melow boppam itam sabab na ko. Nekkoon koo xam ne mag ñi ñëpp dañ ko joxoon cër fii ci dëkk bi moom, wax dëgg yàlla mag ñëpp dañ ko waggaroon, dañ ko joxoon cër, tàmbale ko ca borom dëkk bi muy borom Daarul Muxti, doon koo xam ne ku ko fonk la te doon ko xoole sëriñ bu mag bi, doon ko xoole sëriñ bu mag bi. Ba ci Cheikh Mouhamad Hawa Balla mii nga xam ne moom la nekkaloon fii itam, gis nañ cër bi mu ko joxoon ak wàccuwaay bi mu ko joxoon ak fonk bi mu ko fonkoon, te itam lépp rek ngir jëmmi sëriñ ba, waaye ngir nag ay taxawaayu boppam ak melow boppam ak njàmbaaru boppam itam, ndax fii liggéey na fi liggéey boo xam ni bu rëy rëy la ci kër sëñ Modou Awa Balla ak ci dëkk bépp. Nekk koo xam ne itam mën nañ ne ab murit la, ab murit la, ndax mbooleem meloy murit saadax dafa daje ci moom, ndax ku jeex ci sëriñ bi la, ku jeex ci taalibe la itam, ku nanguloon magam yàlla ak ñii ko yàlla boole loon, ku sell la woon itam, ku mënoon a jaamu yàlla ni ma ko waxee, te ragal yàlla, te am teraanga itam, doon ko am teraanga, doonoon ko am teraanga te ragal yàlla, te itam ak colam rek fi ne mas na ci xam melo yi. Gis nga col gi nii ci photo yi nga xam ne moom lañ ko photo, da ngay gis maanaam colug lislaam, gis ne ab jullit a ngi, ku gëm yàllaa ngi nii, ku baax a ngi nii, xar kanam bi rek da koy tegtale, xam ne ku am diine ngi itam, ku sàmmoo ngi nii itam, ku sàmmoo ngi nii. Gis nga jamono yooyu ni muy tàng tàng ñoom sër rabal yi nga xam ne moom lañ daa muuroo, te loolu dañ ko dëkke woon, maanaam du jegeen dañ ko def ci biir nit ñi, waaye dañ ko xawoon a dëkke, daanaka dañ ko xawoon a dëkke. Waaye des na ci jàngat itam ci photo bi rek ne ku dëddu àdduna la woon itam, ndax boo gisee col gi, col gu simple la goo xam ni gu dëppoo la itam ak ni ko yàlla bëggee ak ni ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëggee. Waxoon nañ ne itam ku tabe la woon. Waaw, loolu it mag ñi daa nañ ko wax fii ne ku tabe la woon te mënoon a joxe ay teraanga, man koo def itam, man ko def. Fii ci dëkk bi mag ñu bare bare ci njabootu borom Darou Mouhty gi, ku ci ne seq na yow teraanga yu rëy rëy yoo xam ni ba léegi dañ koy nettali. Waaye itam ab jàngalekat la woon itam, maanaam dafa teel a mokkal alxuraan ni ma ko waxee, jàng xam-xam yi nii ko ñëpp jànge, waaye nag daa jàngale itam. Jàngale mi mën nañ koo xamee ci ñim yar fi ne ñiñ ko tuddee jox ko ko, ñu ci bari gis nga moo leen yaral boppam, waaye da leen di nàmpatal ci melo yi ak jikkoy lislaam ak jikkoy ab jullit bu jigéen. Ndax xam nga sunu borom moom ràññeet la wut góor ak jigéen ci lim leen sant. Waaw, man amila saalihan min dhakarin aw unsa, min dhakarin aw unsa, maanaam ku jëf lu baax rek, moo xam góor nga wala jigéen, sunu borom daan la fay. Sunu borom moom xamul góor xamul jigéen, ku jëf la xam ak ku jaar ci yoonu njub. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati. Waaw, mboolem melo yooyu yi nga xam ne mooy meloy gaa yu baax yi nga xam ne moom mën na ne yëpp soxna moom i da koo jëmmaloon, da koo jëmmaloon, da koo jëmmaloon. Sunu borom gis nañ ba ci li gën a rëy ci lislaam te mooy jottali lislaam ak woote jëm ci yàlla, loola ràññeetlu ci jigéen ak góor. Waaw, wal muminuuna wal muminaatu baaduhumu awliyaau baadin yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar, maanaam ñoo ci bokk yam. Loolu nag moom da ko jëmmaloon, yar mbooloo mu bare bare ci ay jigéen ak ay góor sax mën nañ ne, yoo xam ni dafa jëmbat ci ñoom bëgguk suñu borom tabaaraka wa taala, dafa jëmbat ci ñoom ak taalibe ak njubuk sëriñ bi, waaye dafa jëmbat ci ñoom itam melo yu rafet yoo xam ne mboolem ñim yar da nga koy xam ci ñoom. Waaye itam mën nañoo wax ne itam jàmbaar la woon. Nee naa jàmbaar la, jàmbaar gi mën naa feeñ ci soxna soo xam ne dafa sañ ci dëkku boppam. Wax dëgg yàlla bëriwut a gis ci taarix, te Madina gi moom mooy ki ko sanc, mooy ki ko sanc, nga xam ne moom moo ko sanc moom, nga xam ne dëkk la boo xam ne moom moo ko sanc. Loolu Maanaam bëriwul ci taarix, bëriwul itam ci histoire. Loolu it mas na cee xamee ak njàmbaaram. Mbooleem liggéey yi nga xam ne itam kilifa yi dañ ko daa santaane fii ci yoon wi, rek mën nañ ne kilifaam yu baax yi loola kenn mësu ko cee man itam, kenn mësu ko cee man. Bari ku ab liggéeykat la woon itam, ab liggéeykat la woon. Fi ne wax nañ ne daana sàmm, wax nañ daana sàmm, wax nañ itam daana yëngu ci lu mel ne li ñuy wax sibaaxa, mooy cuub yeeg ak yére yeeg yu demee noonu ak ràbb, dégg nga. Transport sax wax nañ ne daana ci yëngu, loolu wax nañ ko. Waaye loolu lépp nag la ca daa génne da ko daa delloo ci yoonu sëriñ bi ak ci di ci dimbale fuqaraaw yi ak di ci dimbale ñi nga xam ne ñoo aajowoo ndimbal. Ndax ni ma ko waxee, ku amoon teraanga la, ku mënoon dimbalee la, koo xam ni mën nañ ne wet googu sax bo bari na ñoo xam ne moo ko booleeg ñoom. Kon daal kooku mooy soxna moom yi di doomi borom Touba, loolu rek da ko doy. Waaye ba mu nekkee doomi borom Touba nag, loolu maanaam doyloowu ko rek yem ca, waaye da caa dolli nag jëf nag, jëf yu rëy yoo xam ni kenn du ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Bokk na ci li nga xam ne moom mën naa koo seere bu wér ci moom ne mooy wëliyu yàlla la wu mag woo xam ne bokkul sax ci gaañu ndaw ñi. Loolu moom dama ci am firnde ju wér joo xam ni du lu ma mën a nettali, waaye maa ngi koy wax léegi ni moom rek mooy koo xam ne tudde naa ko doom ci kilifa yi. Moom rek laa tuddeegun bokk, laa tuddeegun doom ci kilifa yi. Loolu nag lu dox sama digg ak moom la, loo xam ne xëy na mënaguma ko nettali, waaye xame naa bu xam naa bu wér ci moom ne nitu yàlla la, ku yàlla nangu ñaanam la, ku am, dégg nga, ab cër ci sunu borom tabaaraka wa taala la, ku kawe la itam, waaw, ku kawe la itam, ku kawe la itam. Ndax fi ne fii ci sunu gox yi, maanaam jigéen kiiraay la, kiiraay la ci nit ñi. Nit maanaam jigéen dëgg la duñ ko séentoo yenn taxawaay. Loolu nag Sëñ Tuubaa weddi war na ko, ndax mag ñii mu yar ak soxna yu baax yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, nga xam dañu koo tërbiyewu ni mag ni góor ñi daa tërbiyewu ba am la góor ña daa am. Loolee soxna moom i ci yoon woowee rek la jaar moom it ba am cër bu rëy rëy ci suñu borom boo xam ne képp ku jëflanteeg moom, dégg nga, xam nga ko. Waaw, man nag yàlla def ma feeñ rek fekk mook samay wayjur ak samay maam ñu daa ma yóbbu fa moom itam mu di ma ñaanal ndeysaan, ak yu bare bari yoo xam ne dox na, yoo xam ne xëy na bis dañ dem ba mën caa tabbi. Yàlla nañ ko yàlla fayal te dolli ko yërmande ak njëggal ak ngërëmal yàlla fam ne, dolli ko leer ci daraja sëriñ bi te taas nu ci barkeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ahmadou ci waxtaan wu am solo bi. Li ñuy taxoon ñu jóge Touba ñëw ba Darou Mouhty ngir sàkk waxtaan wi ci yow, am nañ ci lu kawe su njort. Mooy feeñal na jikkoy soxna si, wax ne jullit dëgg la, murid saadix la, wax ne jàmbaar la, wax itam ne ab jaamukatu bi yàlla la woon, di ko tabe, koo xam ne ku amoon yitte la ci doomu aadama yi, koo xam ne fajkatub aajo la woon itam, ku amoon relation bu rafet ak mboolem waa Darou Mouhty, mboolem kilifaam yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñooy bokkam yi mu nekkaloon fii yëpp, ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko. Mujjee nag cërub yàlla bi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala joxoon na ko, ak li nga xam ne dox na seen diggante te mënu ko wax, te mooy loo xam ne daal ni mu ko waxee rek noonu la demee. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu fayal na ko, waaye di ko sant bu baax turu soxna Bali ak soxna Maam Faty ak njaboot gi yëpp rek, ak kilifa yi ñu àndal, sëñ Modou Habib ak sëñ Modou. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala sàmm ko te aar ko, guddal fanam te wéral ay cëram. Lii rek moo taxoon soxna si yaboon ñu ngi jël kàddu yu mel nii, ndax soxna si day royukaay boo xam ne ni mu ko waxee ci tàmbaleem rek, ñu baree bari dañ koo xamul, dañ ko réere ngir lan. Sëñ Tuubaa moom day koo xam ne képp ku so ci moom daanaka sëñ bi la ñuy gis, waaye ñoom itam nag teg leen suñ kanam, jigéen ñi góor ñi ñëpp mën a roy ci ñoom. Loolu itam moo waral kàddu yu mel nii ñu koy sàkku, muy kàddu yu seede yu am solo. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.